Dañu bari ay caaxaan. Mënoo nekk maire ba noppi sa dund gën a luxe dund président, c'est inadmissible. Te li ci gën a doy waar, bu ñu waxee ñu ni maire bi c'est intouchable la, parce que maire kootoon na ak xëy na commandant, kootoon ak xëy na préfet wala sous préfet. Khalifa Fall xam na ci dara. Bi ñuy waaj a dëgmal élection ci temps manifestation yi, am na ay booy yu dëkk Mbour yoo xam ne ay baykat la ñu woon, dañu gàddaay dem parce que maire yi nekk ci diiwaan yi ak politiciens yi ñuy àndal ñoo leen doon dénoncé. Dem rek ni commandant diw ci la bokk, Moussa Thiam ci ñu doon manifester la bokk. Moussa Thiam daa xëyoon dem liggéeyi.
Ñëpp laqatu yi.
Maçon la. Ñu ñëw ciblé Moussa Thiam, bàyyi ba guddi ba mu tëddi nelaw, mooy booy bi dëkk Ngexo, booy Sow. Kooku may dóor sama loxo ci kaamil, toujours dama koy dénoncé. Parce que Pastef dong la bokk. Mu tëdd di nelaw, ñu ñëw fëgg ko, yëkkati ko, yóbbu ko kaso. Ñaata weer la fa def? Am booy yoo xam ni plus de 40 personnes yoo xam ne noonu lañ leen jàppee. Ñeneen ñi si des dañoo daw dem gàddaay, seeni tool yi bàyyi kenn bayu ko. Balaa ñoo ñëw fekk maire yi sàkkal pexe seen tool yi bàyyi ci ay lotissement. Benn benn membre yi ñu jubal ci famille ba ñu jox leen i parcelle, moom mu taaje boo ni maire yi dañoo yabaate, dañoo yabaate ba nga xam ni dañoo foog ni ay autorité lañu, te xamuñu ni dañoo war a nekk à la xidmatil umma. Dañoo war a nekk au service du peuple, malheureusement.
Mais beneen aspect aussi dafa am mbuurkaat googu, ku ne xam na ne ay at ci ginnaaw am na ñu fa génne woon, am na ñu fa daaneloon également seen ay kër. Mais est-ce que jotul aussi ñu xam ñooñu jamono ji lan la ñuy dund ginnaaw bi ñu leen fa génnee ba léegi?
Xam nga mooy le président wax démb, Khalifa mooy dëggal loolu. Maa ngi koy wax démb ci benn live ma doon def Al Irshad TV, ma ni li tax man mënuma yemale Diomaye ak Macky Sall mooy Macky dafa falu, première action bi mu def mooy daaneel ay logement. Première action bi mu def mooy daaneel ay nit yu tabax cité bu lëmm muy cité Tobago, uniquement pour xeex ak Ablaye Wade ak toroxal ay nit. Benn bëccëg yëguñu tinuñu, bulldozer yi ni cëpp fekk ay gor yu toog ay R+1, R+2, bulldozer yi commencé daaneel. Ma ni waaw, man Macky Sall, est-ce que moom mu ngi gis bâtiment yi ñuy daaneel? Ñu daaneel lépp, cité bi lëmm rasé ko. Xoolal fa mu daaneel fépp, tabaxaat nañu ko, jox na ko ñi ko neex ñu tabaxaat ko ba tabax sax lu dugg biir aéroport. Kon daaneel ba lu mu jëriñ?
Gisuma ko de.
Mu diggaat leen suuf côté aéroport ginnaaw bi mu xamee ni moom juum na te tooñ na. Xool dama suuf soosu am na ba léegi ñoo xam ne amuñu, parce que ñi mu joxoon suuf sa pour ñu séddale ko dañoo jël seen wàll ñoom itam te amuñu woon kër cité Tobago. C'est-à-dire daaneel ab cité moo dul dëgg du yoon. Léegi comme le président Diomaye wax, ay nit yoo xamante ni bii am nañu kër, ñu lotissé ko mu leer nañ, ñu samp ay borne mu leer nañ, ñu indi suuf, indi béton, commencé brique mu leer nañ, kenn waxul. Ñu tabax ay dëkkuwaay ba nit ñi dëkk ba noppi, kenn waxul. Un bon jour benn Sénégalais, benn nit mobiliser préfet ak mboolem way takk der yi, ñu ñëw encercler koñ bi yépp, bulldozer bi dugg, ñuy daaneel ay dëkkuwaay. Nga gis ay mag yuy jooy, nga gis ay nit yu mën a nekk ay jirim, nga gis ñoo xam ne tey ci mbedd la ñuy fanaan pour intérêt benn nit, benn nit boo xam ni moom moomul fa muy daaneel wala bëgg a moomee ci façon illégale la ko moomee. Moo tax président Diomaye demoon fa ci campagne bi, digoon leen ko, la mu leen digoon moom la dem defi. Ña ñu fa daanaloon seen i dëkkuwaay daañu fa amaat kër force, parce que xam nga tax Khalifa mérité nañu am fa kër. Chaque Sénégalais a le droit am benn toit. Kenn mënulaa tey am kër. Mais ki lijjanti am këram kocc kocc ba am lu mu fa def, nga xëy daaneel lépp pour intérêt benn nit. Man maa moomoon cité bi, maa moomoon suuf si. Loolu it am na fii Dakar côté gàddaay gi, ñaata yoon ci ay construction lañ fa daaneel. Yàggul sax bi ñu fa mujjee daaneel. Amoon na fi benn promoteur bu sant Fall te mu nekkoon tribunal ak liggéeykat yi, xaw ma nu mu tuddati, Moustapha Fall defe na. Mais kooku kenn xamul ñaata construction la daaneel, Baye Moussa. Am na benn waay bu ci bokkoon que sama xarit la woon sax, moo jiite woon association des lawbe du Sénégal, kii Sow, xaw ma nan Sow, bokkoon na ci ñi daaneeloon seen ay kër. Da ngay nekk à l'étranger, jënd ay kër di ko ci dajale, di fortaatu ba am terrain, tabax ba muy rasé wala nga teg R+1, benn promoteur rek ñëw daane leen doon lépp. Loolu ci nguuru Macky Sall la xew. Mais boo gisee moom li tax man continuer woon ci xeex ba mooy moom dafa ñibbisi malgré peine bi ñu ko teg yépp, mu taxawal mouvement de soutien Macky Sall. Waaw. Yow di nga ma toroxal bëccëgu ndare kam bàyyi yow Khalifa, bu ma la bëggee dama lay bëgg, bu ma la bañee je te montre que dama la bañ. Man nguuru Macky Sall foofu ma ak moom, bañu ma ko ci dara nag lu dul li mu ñàkk yërmaane ci askan wi. Falu sa première action Mooy toroxal ay gor. Mooy première action yu Macky Sall. Macky Sall, début nguuram ak fin nguuram yëpp toroxal ay gor la woon.
Jooyloo magi jëm.
Waaw, nit bu ñëwee fekk ñu doon jooy, mu fomp seen ay rangooñ, fekk ñu amul woon yaakaar, mu delloo si waat ko, def ci ñoom yaakaar. Mais kooku da nga koy jàppale. Kooku mënoo taxaw. Man awma temps wu di saaga Diomaye wala ma koy contester, awma temps bi, parce que li ma bëgg mooy Sénégal gu développé, li ma bëgg mooy Sénégal bu équitable. Moo ma tax di xeex guddeeg bëccëg. Mais ki jiite réew mi bu ci nekkee, nooy def? Awma sax temps wu di ko contester. Dama koy dénoncer lépp loo xam ne jaaduwul, wan ko ko. Lanceur d'alerte am lay doon et jàppale ko ci combat bi mu nekk, parce que loolu la Sénégal soxla. Il y a des personnes yoo xam ne nag dara neexu leen ci wàllu développement, parce que ci sikkim yi fasto yi ci la seen lépp yi doxee. Loolu man fréquenté ma. Diomaye, démarche bi mu nekk, nañ ko ci jàppale, nañ ko dooleel, nañ changer Sénégal, nañu dàq truand yi. Na mooy promoteur na dugg kii, waaw, monsieur le président na dugg Bambilor, na aw Kër Ndiaye Lo génn dem Gorom, dem ba Bambilor, na jël tali boobu ba Bayax rek. Moom na jël tali boobu ba Bayax. Loolu donc na jël tali boobu ba Bayax rek. Après mu jaar ci dëkk yi, mu laajte ban xeetu doxalinu maa tey ci ak ndëngte moo fa am ci wàllu suuf. Fan yii passé, après bi ñu élire Diomaye ba noppi, yow jàllale nga ko journal, benn dëkk, benn quartier bu ñu ñëw daaneel ña fa doon commencé tabax, ña fa doon fondement, ña fa doon bay, ñu ñëw raser waale seeni tooli soble.
Côté, waaw, côté bii la day côté.
Pour benn nit.
Yàggul.
Ñu ni kooku dafa am 7 hectares, 7 hectares, 7 hectares yoo xam ne moom day ñëw dagg ko ay parcelles am 150 mètres carrés am, di ko jaay ni mu ko neexee. Léegi toroxal 700 nit wala 1000 nit lay toroxal moom pour intérêt boppam.
Maire bi toog di seetaan.
Maire bi mooy collaborateur bi. Maire yi ñooy collaborateur sàcc yi. Maire yi ay ndey sàcc lañ, ñooy receleurs yi.
Yéeme na.
Sàcc
Mais hélas, suñu 100 000 logements yi tamit, loolu lëf la de.
Xam nga 100 000 logements yi.
Li mu jël ci suuf bari na te it
100 000 logements yi ak deeru Macky Sall yi. Ak yeneen agence yu dimbali Macky Sall, ay agence aquaculture du Sénégal yooyu di ay agence yoo xam ni daanaka amul raison d'être am. Abdoulaye Wade ak Macky Sall di ñu nax rek. Yow suñu toppatoo suñu géej gi mu am jën moo gën nga ñuy sonal ci aquaculture, parce que Sénégal gii li fi génn ci jën, Baye Moussa, li ñu am ci géej bu ñu ko toppatoo lu ñu soxla sa aquaculture. Xam nga, non, ñun dañu mën a nax suñu bopp. C'est-à-dire dafa am yenn yoo xam ne soxlaaguñu ko ñun.